Jaa ngeen jëf ci heure bu baax bi. Gannaaw journal bi nga xamante ne waa rédaction bu Télévision Futurs Médias moo leen koy dégtal bés bu ne saa yu jeexee, ñun waa li xew ci biir internet bi wala waa heure bu baax bi, miin ngeen ko, hashtag bi sunu net la, muy Facebook, Twitter wala Instagram. En live actuellement sur Facebook, miin ngeen ci suñuy plateforme yi nekk ci réseaux sociaux yi, rawatina Facebook bi nga xamante ni ñu fay jàll en live. Équipe digitale baa ngi ci ginnaaw ngir ngeen mën ñu suivre en temps réel ce qui se passe. Gis ngeen, jot nañu message yeeg commentaire yeeg seen ay réaction yi nga xam ne yéen a ngi koy baaxoo di def. Wax naa ko, li xew ci biir internet bi mooy seule émission boo xamante ne avant la, pendant ak après, maanaam même bu ñu jeexalee am ngeen possibilité commenter via sunu hashtag bi, via suñu plateforme yi muy Facebook, Twitter wala Instagram. Surtout réaction yëpp jot nañ ko, message yëpp yu ci bari jot nañ ko, ndaxte da ngeen di réagir en temps réel, surtout ci question yi nga xamante ni yéen ñu koy proposé. Wax naa ko, émission bi dañuy, c'est interactif, dañuy échanger ak yéen ci question yi nga xamante gis ngeen ni da leen di soxal. Li xew ci biir internet bi dafay mel ni statut WhatsApp, ndaxte ku nekk parfois li ngay partager sa humour lay doon, wala message boo xam ne gis nga ni war nañ ko mën a partager, vidéo yi nga xamante ni war nañ ko mën a partager, ñu bari di ci jàng. Tey d'ailleurs am nañ benn vidéo bu nga xamante démb ak tey ñi nga xamante ne ay nañ ci pétanque, sport boobu nga xamante ni bari na fii la ñu koy pratiquer, mais am na koo xamante ni daal tey gis nañ ni ci réseaux sociaux yi ñëpp a ngi partager vidéo bi. Ci kanam dinañ ci ñëw loolu, mais gannaaw boobu dañuy njëkkee ak li nga xamante moo gën a fës ci réseaux sociaux yi ci week-end bi. Ku nekk ngi doon partagé week-end bi nga xamante ni ñenn ñi lañ ko duppee dernier week-end avant le Ramadan, tëj saison bi. Moo tax ñëpp doon partagé ci week-end bi. Samedi ambiance yi bari woon na, bien vrai que corona mi ngi fi ba tey, dinañ gën a ñaax ñuy takk masque yi, respecter mesures barrières yi, surtout insister mag ñi dem jëli seen ay doses vaccin, wala ñenn ñi nga xam ne am nañ possibilité bi, en attendant ñu yaatal ko ñëpp jot ci. Mais li ci mën a jàpp rek mooy tëj saison bi daal, gars yi defee nañ ko ku ci nekk ni nga ko sentiré. Partagé nañ vidéo yi, gis nañu photo yi, hashtag bi sax mujj gi dafa nekkoon tëj saison. Voilà, mooy dernier week-end, yëfi xale la, mooy yëfi internet la, dernier week-end avant Ramadan bi, donte am na yeneen week-end, waaye ku nekk ak ni nga koy analyser dafa bokk ak li xew ci biir internet bi, ndax ku nekk tooñante nañ ci comme ni ngeen koy gisee ci statut WhatsApp yi, Sénégal ak feneen ak feneen a ci yem. Gis naa message bi di wax ni ñoom tamit ku nekk ngi doon voilà bind sa message quoi, wax sa ni nga yëgee tëju saison bi. Réalisateur bi nee na dafa tëj saison moom tamit. Apulaay da nga bokkaale ci ñuy tëj saison. Ñun suñu saison mi ngi ñëw tijji, mooy weeru koor bi, incha Allah yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm. D'ailleurs am nañ ci pàcc bu am solo ci weeru koor bu, ndax déjà gars yi nga commencé ñi sant Diop, ay Si, ay Guèye, voilà, ay ñeneen ak yeneen, comme yeneen sant yi baaxoon nañ di ko def fii ci Sénégal, dañuy partager, dañuy tooñante affaire, voilà, tooñante sant yeeg yooyu. Ñi sant Diop nag, xam naa ne dina mel ne vidéo yi ñu leen di waaj a partagé. Mais avant boobu dañuy ñëwee ak actualité yi nga xamante ni ñoo gën a fës ci réseaux sociaux yi tëj gannaaw tëj saison bi. Ñu waxtaane weeru koor bi, xam ne ñi bu dul suba di gannaaw suba ñu dugg ci weeru mu sell bi, weeru Ramadan bi nga xamante ni ñenn ñi moom duñ ko gëm, comme ni ngeen koy gisee ci vidéo bi. Appelé ak ñu dem.
Weer waa de.
Ma nga. Lii laa fi xore.
Gone gi wér na, gone gi moom wér na, weer dëgg la gis. Ah, weer waa ngi de, waaye day nañ déglu commission bi rek, ñoom am nañ ci kàddu bi.
Waaw, ba tey.
Waaw, nañ leen déglu rek, ndax commission bi kat fii ñooy umloo nit ñi. Nañ leen déglu rek, ñun nañ tàngamlu rek, mel ni ko gisul.
Nañ tànqamlu. Balaa journal am moom, yàlla na courant coupé. Ñu bañ a dégg.
Amiin. Amiin.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm, ngeen ne bañ ne da ngeen bañ a gis weer wi, incha Allah. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm, ñu dugg ci bismillah, génn ci alhamdulilah. Waaye ñi ñoo xam naa Jóob lañ sant, am na ñeneen ñu nga xamante ni, et puis du Sénégal rek, ah, même dëkk yu ñuy wër yi nii, bu seen weeru koor yi même réaction la ñuy am. Am na ñoo xam ne dañu mel ni dañuy sant Jóob. Am na beneen vidéo boo xam ñu ngi koy partagé, ku nekk di wax ni voilà, show wuñu trop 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 mal, bien vrai que weer bu baax la, mais xam naa ni lekk gi lañ ciy xalaat quoi. Ñu seetaan vidéo bi.
Condé. Moi, je m'étais quand même là il y a longtemps. Tu n'étais même pas Condé, tu n'étais pas né encore. Oh là, nom de Dieu. Regardez-moi ça. C'est toi qui fixes maintenant la date de début de Ramadan. Toi, tu jeûnes depuis quand? Tu jeûnes depuis, tu passes tout ton temps à dormir. C'est pas ça n'a pas jeûné. Nous, on jeûne et puis on ne dort pas. On ne dort pas, on tient. Regardez-moi ça. Pendant 3 jours, faut parler encore. Malandrin. Toi, tu sais répondre à la question et puis depuis là, tu n'as pas encore eu ton bac. Tu sais répondre à la question et puis depuis là, tu n'as pas eu ton bac.
Les a vus. On les a vus ici. Attends que je te demande, attends. Mais comme Dieu tu m'aimes pas, tu veux non, tu veux couper.
Voilà, mi ngi noonu. Le Ramadan n'est pas reporté, mon frère. Gars yi de, xam naa Jóob lañ sant, mais incha Allah bu neexee Yàlla di ngeen xam ni di ngeen woor ci jàmm. Bisimilah, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm, ñu dugg ci bisimilah, génn ci alhamdulilah, weeru koor jàmm. Mais voilà, instant yi actuellement lii mooy actualité bi ci réseaux sociaux yi. Xam nañu ñu ngi waaj a dugg ci weeru koor gi, ku nekk ngi partagé ni nga koy yëgee. Ñu ci bari xam naa ay njóobeen lañu wala ay si la ñu sant wala yeneen sant yi daal, mais pas njaayeen yi. Ñoom ñu ngi xaar, min nañu weeru koor yi, wiin nañu weeru koor gi, en plus min nañu xiif quoi. Donc garaawul noonu, du garaaw, ñu ngi koy xaar. Voilà, ci jàmm ñu dugg ci bismillah, génn ci alhamdulilah. Nekk na lu am solo. Ay vidéo la yu ñuy partagé, dafa bokk ak li xew ci biir internet bi. Banaaw tey dinañ waxtaanee lu am solo, mooy ndaw ñi nga xamante ne ñi ngi ci réseaux sociaux yi wala ci internet bi di def, di ci liggéey, di ci gagné xaalis. Tey am nañu benn exemple boo xam ne mën nañu waxtaan nañu ak moom d'ailleurs ngir mu wax ñu wala conseiller yeneen ndaw ñi nga xam ne jamono ji ku nekk ngi naan woy ndaw ñi amuñu liggéey, ñi ngi ay jafe-jafe. Pourtant internet mi ngi fii, du rek partager vidéo wala nekk ci Facebook bi di wax lu ñor ak lu ñorul, ñu baal ma. Am na ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ci di gëstu te pourtant sax de jàngewuñu ko ci bari, ci internet lañ ko jàngee. Jamono ni toll am nañ possibilité bi. Tey am nañ ci benn exemple boo xam ne ci kanam dinañ ko ñëw découvrir, muy Mouhamed Bachir. Ci kanam dinañ waxtaan ak moom, surtout plateforme yi nga xam ne créé nañ ko, mais di wax possibilité bi nga xamante ni ndaw ñi am nañ ko ngir mën a maanaam liggéey wala gagner de l'argent grâce à internet. Lu am solo la. Image cachée, effectivement, internet yaa ñu koy laaj, comme réaction yi ni mu bare nii. Hashtag bi sunu net la, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Gis nañ leen actuellement en live sur Facebook, jot nañu commentaires yi, réponses yi effectivement jot nañ ko. Bàyyi woon nañ fi benn image cachée jeudi dernier, maanaam bi ñu fi mujjee jeudi. Voilà, image bii ngeen di gis, dañoo laajoon am na image bi nga xamante ne normal, maanaam ki sukk, je pense yëkkatiwul ñaari loxoom. Effectivement mi ngi woon ci 15e case bi. Voilà, je pense bien kii trouvé na ko, lii la woon. Am na keneen ku def tweet, je pense Apulaay mën nañu woon keneen ki nga xamante def na ko, boole waale ci hashtag bi pour expliquer wala insister ci internautes yi nan la ñuy def ba ñuy ñun wala équipe digitale bi nekk ci ginnaaw jot message bi, ñun ñu gis ko. Nekk na lu am solo loo xamante ne baaxoon nañ di ko partager, mais surtout internautes yi aussi ni ñuy def ba ñu gis message bi. Effectivement boobu moo nekkoon bonne réponse bi. En attendant équipe bi nekk ci ginnaaw di indiwaat réaction internautes yi, actuellement ñoom ñëpp ngi réagir d'ailleurs ci suñu page Facebook. Yéen a ñuy suivre en live sur Facebook bu Télévision Futurs Médias ak hashtag bi di sunu net, muy Twitter aussi ak Instagram live. Am ngeen possibilité même bu émission bi jeexee ngeen dem commenter ci suñu chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias. Boo demee YouTube da ngay def slash, def TFM, commentaire bi ci suuf, def ci hashtag, dinañ ko gis. Mu nekk lu am solo. Wan leen image cachée bi ñu fi baax ak réponse bi. Nga xool internet yi bii moom ñëpp, ñoom ñëpp a ko trouvé. Effectivement Coumba Gawlo Seck kenn dootu leen ko présenté. Gis ngeen image bi, même caché, sénégalais yi découvrir nañ ko wala ñu ci bari découvrir nañ, xam nañ ni moom moo nekkoon ci ginnaaw image bi. Effectivement récemment mi ngi def benn publication ci page Instagram wala ci réseaux sociaux yi, muy Facebook ak Instagram, préciser que ne mi ngi ci jàmm, def na opération, réussir na ko. Remercier bu baax sénégalais yi, mais surtout sénégalais yi aussi wan ko ne dañ ko bëgg. Yal na Yàlla dolli wér, mais surtout guddal fanam, gën a yokk taxawaayam, mu dellu si waat ci jàmm, mën a continuer liggéeyam. Internet yëpp trouvé nañ ko nag, moo tax mënuñu choisir, dañuy bàyyi ba nga xamante ne dañuy poser question yu xaw a jafe yi quoi. Mais bii dafa mel dafa yomboon. Coumba Gawlo dafa mel ne gars yi dañ ko teel a ràññee. Am na beneen image boo xam ne am ngeen possibilité ci biir émission bi nii ñu choisir kenn yóbbu ko ci Jili CSB, rond point cité Kër Góor gi, muy image cachée bi. Bii tamit dafa mel ni sax dafa yomb. Ah, hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Commenté leen kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Effectivement internet yi ci boppam ñoo koy proposer image yi, ñun dañuy choisir benn rek ñëw partager ak émission bi. Ñoo ànd li xew ci biir internet bi, ñu choisir ci kenn yóbbu ko ci Jili, sponsor bi moo sponsorisé rubrique bi. Jili CSB ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Wax naa ko, moom mooy seule boutique boo xam ni dañ ko certifié ak Samsung, mooy boutique bi nga xam ne boutique authentique la. Am ngeen Samsung Fold yi, S21 bi ma nga fa. Numéro téléphone bi nekk noonu, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi, 33 822 87 00. Moom Jili CSB, lépp loo xam ne da nga ko soxla comme ay matériels yoo xam ni Samsung marque la, Samsung, boutique baa ngi nii, moom la Jili CSB di ko jaajëfal ci qualité gi, surtout confiance bi nga xam ne jox ñu ko li xew ci biir émission, li xew ci biir internet bi. Loolu am na solo. Image bi nag def na buzz Diggante démb ak tey ba ñëpp di ko partagé. Effectivement, démb Télévision Futurs Médias ñëw na ci ak émission Lamine Samba bi, mais lii nekk na lu doy waar. Commentaire yi ngeen di gisaale noonu, effectivement internautes yi ñëpp a waaru, ñëpp a jommi, ndaxte nee nañ gisuñu fii arène nationale toll ak li ñu def ba am ko, daj ci lu baree baree bare, ay milliards yu bari génn ci. Démb ñu gis ni ay lutteurs ñoo ñu daan seen mbër daal, ñu mer ba di yàqate stade bi quoi, arène bi nii, ci loo xamante ni lii dafa doy waar. Internautes yëpp ci commentaire ak hashtag bi, ñëpp daal di wax ñaawlu li nga xamante ni moo am ci arène nationale bi nga xamante ni lu ne daj nañ ko, plus de 30 milliards ñu génne ko ci lutte sénégalaise, nga xam dañu gën a bëgg mu yóbbu ko fu gën a sori. Mais lii nekk na image yi nga xam ne rafetul ñu koy gis, ba internet yi ku ci nekk daal di réagir, ku ci nekk daal di ñaawlu li nga xamante ni amoon na ci arène nationale. Mu nekk situation bu compliquée boo xam ne effectivement ci muy Twitter, muy Facebook, ñëpp a ko doon partagé démb ci guddi ak tey ji ci journée bi. Ñëpp a ngi ñaawlu li nga xam ni moo xewoon fële ca arène nationale. Mu nekk lu doy waar, bugguñu di ko gis vraiment, ak surtout li ñu daj ci làmb ji yëpp ak ni ñu bëggee suñu lutte sénégalaise bi jéggi frontière ba yeneen ak yeneen dëkk di ñu ci roy, comme ni mu demee ci yeneen sport yi. Mais image yi, donte sport yëpp parfois nga gis mu am ay jiixi jaaxa, mais voilà, pas yàq li nga xamante ni vraiment ay infrastructure yi chaque jour sportif yi dañ koy laaj, mais bu amee ba pare ñu yàqate, dafay nekk lu doy waar. Loolu moom nekk na situation bu compliquée boo xam ni ci réseaux sociaux yi ñëpp ci doon réagir ak hashtag bi di sunu net, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Loolu am na solo. Apu ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy mbirum WhatsApp. Effectivement dafa ànd ak internet. WhatsApp, ñëpp a ngi doon seetlu ci week-end bi jafe-jafe yi nga xam ne ñenn ñi ci wala ñenn ñi nga xamante ni jot nañu message ci seen WhatsApp, ñu leen di xamal ne benn message bu doy waar la sax, dana naan leen: "Désolé, j'ai envoyé un message ou bien six chiffres, un message de six chiffres." Voilà, loolu ñu lay envoyé ne la tu peux l'envoyer à d'autres personnes. Donc loolu boo la ko jotee, jàppal ni ab piratage la bu xew ci réseau social boobu wala ci plateforme boobu di WhatsApp. Muy nekk loo xamante ni ñu ci bari dund nañ ko ba ñëpp di ko ñaawlu, waaye lien bi ñu la ci jox, bu ko ñu leen koy conseillé, bu leen ko ubbi, ndaxte ay yeneen ay mbiru piratage, ay hacker ñoo ci nekk. Ba waa WhatsApp ci boppam def nañu, filialu Mark Zuckerberg bi ak Facebook ak Instagram, def nañu ab communiqué préciser que ni jafe-jafe yu ñu daj la yoo xamante ni ñoom ñu ngi ci jéem a wut ay solution. Donc yéen ñi nga xam ne yéenay jëfandikoo WhatsApp, bari na Sénégalais Sénégal lool ay utilisateur plateforme bii di WhatsApp. D'ailleurs ñu ci bari koo wax danaan la envoyé ma ko ci WhatsApp bi. Donc ñu ci bari ñu ngi jëfandikoo WhatsApp, waaye daf leen ndànk ci boo leen jotee message boo xamante ni daf lay wax ni envoyé naa la, koo xam mu ne envoyé naa la six chiffres, partagé ko ak ñeneen, teg ci benn lien, def ci ndànk, ndaxte ab piratage la ba nekk na loo xamante ne lu xaw a doy waar la. Ba ñi nga xamante ne ñooy waa WhatsApp ñu ngi ciy jéem a indi ay solution. Loolu nag toujours dafa ànd ak émission bi, dañ leen di alerter naka ngeen di jëfandikoo réseaux sociaux yi, mais surtout naka ngeen di jëfandikoo internet bi. Mais bu amee ay jafe-jafe tamit ñu leen di informer, te lu am solo loo xam ne lu ñuy waaj a lu ñuy bëgg di partager la ak internet yi ak téléspectateurs. Réaction yi bari na, maa ngi gis seen ay commentaires, wanaat leen image cachée bi. Apulaay, internet yaa ngi commenté. Voilà, moo nekk nii. Wax leen ñu kan moo nekk ci image bi, peut-être ñu choisir ci kenn yóbbu ko léegi ci nekk mu dem suba ci Jili CSB nekk rond point cité Kër Góor gi. Jili di ko jaajëfal ci kóolute. D'ailleurs moom ci boppam Jili am na beneen internaute bu ñu waxoon, bu ñu choisiroon la semaine dernière. Moom envoyé nañu ay image am, envoyé ñu ay photo am, ñu partagé ko. Mu nekk lu am solo loo xamante ni di wax ni boo demee jël solo da ngay photo wu partagé. Ñun tamit ñu partagé photo yi comme ni ñu ko defee ak yeneen internautes yeeg téléspectateurs yi nga xam ne dañ leen choisir andoo ensemble ak ci biir émission bi, yóbbu leen ci Jili CSB nekk rond point cité Kër Góor gi, di ko jaajëfal. Peut-être smartphone la, dafa mel ni moom smartphone lay joxe, ndaxte ku dem ñëw da ngay woote téléphone, félicité, daan ne kontaan naa, wala nga def benn message posté ko ci réseaux sociaux yi. Jili di ko jaal jëfal ci qualité gi. Image bi nag mi ngi noonu, internet yaa ngi commenté. Li xew ci biir internet mooy seule émission boo xam ne interactivité bi dafa gaaw, gars yi dañuy réagir en temps réel, ku nekk di commenter. Effectivement ñi ngi gis message yëpp, équipe baa ngi ci ginnaaw ñiy jéem a choisir kenn. Mais lii nekk na lu am solo loo xamante ni day wax ni comme internet la quoi, en temps réel mi ngi noonu. Voilà, xaaral ma def ni mu gën a leer, ñu maîtriser suñu smartphone yi. Merci Apulaay. Voilà, mi ngi nii. Voilà, Seen commentaire yëpp ñu ngi koy gis. Mën nañ ci choisir kenn yóbbu ko ci ji jili mu dem jëli loowam. Jili CSB ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Jaajëf. Leneen li mooy mbirum internet ak ndaw ñi. Ñan ñoo ci jëfandikoo? Ñëpp a ngi utiliser internet, waaye am na ñu bare ñu ñuy sam di laaj nan la ñuy def ba gagner xaalis ci internet grâce à internet, wala nan la ñuy def ba liggéey ci internet. Waxoon nañ leen fi am na ay métiers: influenceurs yaa ngi fi, community manager yaa ngi fi, ay youtubeurs yaa ngi fi, yeneen ak yeneen ñi ngi fi. Am na ci ñoo xamante ne seen xam-xam màcc na ci ba dañuy créer sax ay plateforme yoo xamante ni dina servir ay ñeneen i nit yoo xam ne ñi ngi jëfandikoo internet. Lu am solo na te ay sénégalais lañu. Chaque jour dañ ciy fësal ñenn ñi nga xamante ne ñi ngi ci di liggéey. Kii nag dañoo waxtaan ak kii di Mouhamed Bachir, moom mu expliquer ñu opportunité yi nga xam ne ndaw ñi war nañ ko mën a am wala am nañ ko ci bu ñuy jëfandikoo internet, mais surtout moom mi nga xamante ni Bachir mooy initier lii di ab plateforme la bu tudd Bachir Tech. Mu nekk Bichri Tech, voilà, Bichri Tech. Mu nekk loo xamante ni lu yees la, ndaw la, mais surtout am na conscience bu mat sëkk ba nag di jëfandikoo internet ci lu am solo. Ñu dégte leen ko.
Opportunité yaa ngi fi, bëri na lool, bëri na. Internet ay opportunité kese la, moo xam création site web la, moo xam développement d'application web wala mobile. Te bu weesoo sax di ko defal pour client, comme ni ma ko waxee, mën nga identifier benn problème, résoudre ko. Solution boobu looy mën proposer la ñi nga xam ne dañ ko soxla, moo xam da nga leen koy jaay, moo xam da nga leen koy louer sous forme d'abonnement. Am na lu ci mel ni tamit infographie, référencement, rédaction web, community management. Bëri na, bëri na. Amaana man mii di wax sax xawma opportunité d'offre de service yi am yëpp, waaye pour wax rek ni suñu moroomu ndaw yëpp, opportunité yaa ngi fi, bëri na. Mën nga sa marché du Sénégal kese sax. Pour man loolu moo ci gën a intéressant. Tey si tu maîtrises bien ce que tu fais, mën nga proposer, mën nga toog fi nga toog fii ci Sénégal, proposer sa ay service, moo xam ay entreprise wala ay particulier sénégalais la, waaye tamit ñeneen ñu nekk un peu partout ci àdduna bi.
Voilà, Mouhamed Bichri mu lu am solo la, mais borom Bichri Tech lu am solo la, loo xamante ni ndaw la, mais wax na opportunité yi ñuy jaar ba mën a créer wala liggéey grâce à internet, plateforme yi nga xam ne ndaw ñaa ngi koy expliquer wala di ko créer. Exemple la pour beaucoup de jeunes wala ñoo xamante ni tant d'autres jeunes yoo xam ne ñi ngi ci internet di góorgóorlu di ci def lu am solo, surtout ci jafe-jafe yi nga xamante ni ndaw ñi moment bi nga xam ñi ngi naan leen amuñu liggéey wala ñi ngi ci nekk wutum liggéey. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci internet di ci gagner xaalis. Lu am solo la, du leen ko nëbb. Moo tax góor lépp loo leen mën a gën a mën a wut ci xam-xam ci internet, def leen ko, wala ci technologie yees yi. Lu am solo la te loolu jar na ñu koy partager. Di jaajëfal Mouhamed Bachir ci explication yi, mais surtout ni muy nar a inspiré wala inspiré yeneen i ndaw ñoo xam ne war nañ mën a liggéey grâce à internet. Lii nag ndaw la waa sunu mbay hashtag la bu ñu créé boo xamante ni ndaw ñi képp léegi dafa mujj nekk challenge. Dañuy daw dugg ci région yi wala ci ku ci nekk yaa ngi dellu ci benn dëkk, ut fa ab terre, maanaam wut fa ab suuf loo xam ne da ngay bay. Boo demee li ngay sa projet boobu nga góorgóorlu ci ba yaa ngi am fierté def ab photo daal di partager ne y a 6 mois wala 3 mois yaa ngi doon góorgóorlu, projet bi sotti na ba lii laa choisir bay ba léegi yëf yi yem, maanaam sotti na. Mu nekk ay images yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy partager ci Twitter, te gis naa ni lu am solo la pour ndaw ñi. Ku nekk ngi jéem a créer ab challenge boo xamante ni lu am solo la, ndaw ñi wala mag ñi war a suivre, xam ni xale yi ñi ngi ci di góorgóorlu. Hashtag bi nag mi ngi tudd sunu mbay, sunu comme Sénégal sunu yëf, mais mbay mi mi ngi ci, ñi ngi mbay bay salade, ñi ngi bay ay concombre ak leneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni gis naa ni en tout cas ci twittosphère bi ku nekk ngi góorgóorlu ne def ko ab mission boo xamante ni da nga naan dama bëgg ab suuf pendant 3 mois, man tamit ma def challenge bi, photo wu daal di partager, te nit ñi ñoo koy, ndaw ñi ñoo koy jëndalante seen biir, muy soble di leneen ak leneen yoo xamante ni dina soxal population bi. Mais góor ñi, ñii di ndaw ñi, ñi ngi ci di góorgóorlu te lu am solo la. Gis nañ ni war nañ ko mën a partager. Di jaajëfal ndaw ñi nga xamante ni ñi ngi ci góorgóorlu ci suuf yi, ay projet la yu am solo ci au moment où ñi ngi wax naan ci mbirum liggéey beeg jafe-jafe yi nga xam ne ndaw yi ñu ngi koy am, mais am nañu ci nekk di góorgóorlu. Te lii c'est un bel exemple boo xam ne pour ndaw ñi, comme ni ngeen koy gisee ci ak hashtag bi di sunu mbay, mën ngeen ko suivre ci Twitter. Ñu ci bari d'ailleurs ñu ngi koy partager te lu am solo la. Gis naa ci koo xamante ni vraiment en En un temps record, 3 mois la wut suuf, góorgóorlu ci ba di bay ay salade yoo xam ne mi ngi koy partagé, te lu am solo la, te gis na ni business buy dox la. Jaajëfal leen. Gannaaw boobu dañuy jeexaleeg vidéo bi nga xam ne gis nañ ni tamit ñu ngi koy partagé diggante démb ak tey, mooy vidéo ak joueur pétanque bi. Mais vidéo bi def na buzz nag ci réseaux sociaux yi. Waaw, kii moo demoon ci jili internet bi, moom la ñu choisiroon la fois passée. Moom, je pense c'est Mor Sall, Mor Sall ou Mor Diop, moo demoon ci jili jëli lowam. Mi ngi noonu dem photo wu partagé, ñun tamit ñu partagé photo bi. Ci internet bi la joxe woon réponse am, ñu choisir ko mu dem ci jili CSB nekk rond point cité Kër Góor gi jëli loolu. Mi ngi noonu, téléphone portable la. Jaajëfal leen yéen internautes yi, jaajëfal leen yéen ñëpp. Mais balaa ñoo jeexal, dañuy ren ne terminer ak balaa ñoo ñëw ci action citoyenne yi, ñu dem vidéo bi nga xam ne moo def buzz ci réseaux sociaux yi, mooy waa ji pétanque noonu ak surtout ni mu ko defee. Nekk na loo xamante ne xam naa moo jaaxal nit ñi, yombul nga gis nit ku def lu ni mel. Non, vraiment une précision incroyable. Effectivement, lii moom yombul. Xam naa ne Apulaay mënoo ko, ñeneen ak ñeneen mënoo ko. Ku ko mën nag nga def challenge la, tegal say pétanque rek. Li yombul de, précision la de. Jaajëfal leen. Mais gannaaw ñu balaa ñoo jeexal, ñu dem ak action citoyenne. Dafa bokk ak émission bi, maanaam képp koo xamante ne yaa ngi def lu rafet wala jëf ju rafet loo xam ne lu ñu war a mën a suivre la, da ngay poster message bi, def ci hashtag bi sunu net, dinañ ko gis. Dem nañu Fatick, ci région yi, Kaolack, ku ci nekk ngi def ay action citoyenne di ñu ko partagé, gis nañu lépp. Waaye bu tey bi dañu bëgg waxtaanee action citoyenne bu Bijou Ndiaye bu TFM ak li nga xamante def na ko ci week-end bi, mooy collecte de dons bi mu doon def ci ngir pouponnières yi wala yenn ci pouponnières yi nga xam ne mi ngi leen doon jàppale ci comme ni mu koy defee chaque année. Bi nag jot na joxe lu toll ak 7 millions et quelques ci ay matériel ak koppar, daal di koy dajale yóbbu ko ci yenn pouponnières yi, muy bu Kunun, yóbbu ko ci bu pouponnière bi nga xamante ni mi ngi nekk Mbour, yóbbu ko ci pouponnière bu Touba, yóbbu ko pouponnière bu Kaolack ak Diourbel. Mu nekk ay pouponnières yoo xam ne dañ ko soxla, mais surtout initiative bu am solo la. Ba mu koy defee léegi mi ngi ci 4 wala 5 at. Mu nekk lu am solo loo xamante ni gis nañ ni war nañ ko partager, te lii lu am solo la ndaxte ñëpp a ngi koy rafetlu, mais surtout bari na ci ñuy def lu ni mel, te ñun dañ koy partager ci émission bi. Bokk na ci ak hashtag bi sunu net, muy action citoyenne. Lii mu def nag moom Bijou, di ko féliciter encore une fois. Action bu baax la, lu action citoyenne la, mais surtout lu ñu war a mën a partager la ngir ñeneen war ci mën a roy, ndaxte képp ku ci joxe sa alal tamit def nga ci liggéey bu am solo. Di ko jaajëfal ci initiative bi, mais surtout képp ki nga xamante ni ànd na ci ak moom. Jaajëfal aussi Malick Noël Seck, Malick Noël Dieng, Ousmane Noël Dieng pardon, moom la fekkoon na fële ca Kaolack. Ousmane Noël Dieng moom aussi participé na ci pouponnière bi moom. Jaajëf Ousmane Noël Dieng ci li nga xamante ni jàppale na ko Bijou Ndiaye ci li mu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne jàpp nañ ci combat bi ba lépp antu, ñu dem joxe don yi fële ca pouponnière bu Mbour, wax naa ko sànq, muy Touba, Diourbel, Kounoune ak yeneen i pouponnière bi. Di leen jaajëfal ci initiative bi. Yàlla nañ ko def ay at yu baree bare, dem ba mu amal pouponnière, amal ONG boppam ngir ci mën a def di yëkkati kopparu boppam di ko jox wala defar ay yeneen ak yeneen yoo xam dina soxal téléspectateur, dina soxal sénégalais yi, mais surtout dina soxal ñi nga xamante ndaw ñi dañ ko soxla ci nekk ci pouponnière yi, te lu am solo la. Jaajëfal la, félicitations encore une fois Bijou Ndiaye. Jeex na, mi ngi noonu, 30 minutes la non stop, heure bu baax bi. Jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi, wala bu fekkee dañoo woor. Waaw, voilà, merci beaucoup Apulaay. Bu fekkee dañuy woor, dañu leen di dañuy bër ci weer wi. Joxaat leen dig daje ba juste après le Ramadan, ñu ñëw àndandoog ak équipe bi yëpp, équipe digitale bi ak réalisateur bi, ñu ñëw fekk ñu gën a nekk, voilà, en forme incha Allah. Jox leen rendez-vous, bon Ramadan gars yi, ba juste après koor incha Allah, ñu ñëwaat ci li xew ci biir internet bi.